Xew.
Jàmm la.
Ay waay, sama mbokk yi, lii est-ce que ku dëkk Sénégal sax war na ko def? Sénégal dëkk boo xam ne ñëpp dañ leen war a topp ci lu baax, ci diine. Sénégal mooy dëkk boo xam ne waruñu def sax lu bon wala ñu di ko jige. Xoolal tey jamono ji fi mu toll, ñii ñu ngi violenté, ñii di tuumaal nit ci lu dul dëgg.
Subhanallah, xoolal tey suñ jamono fi mu toll. Li ñuy tiitaroo mooy booy bi laal naa ko quoi.
Yow looy wax ni?
Mais Iran, loolu maa ngi la koy bëgg a laaj, nga ma koy laaj.
Mais Iran tamit da nga koy laaj ba pare mu ne la man nga koy laaj. Astafurlah.
Waaye.
Waaye lan?
Booy bi, ah non, saa yi li ma ko def du ko wax.
Maître El Hadj Diouf, kii li mu wax noo ko gisee?
Loolu doomaraam yi koy wax.
Comprendre nga?
Non, man kay li nga wax dégguma ci dara.
Déggul, demal.
Dem day yomb, continuer.
Chaque soirée ak booy bi ngay laal.
Ñunu sàkkali ba jàmm la.
Ay xale yu jigéen yi itam dañoo bandi de.
Bandi baax na, jigéen ju bandi la ñuy wër, ndax yow yaa ngi xool samay poj di gay.
Ay kaña lañu, dañuy yàq réew mi.
Déggul, demal.
Xaaral mu ñëw dem sax balaa ñu ma dóor. Xaaral ba laal tuuti, ndax man nga maa may ma wax ak Viviane.
Li xew laa bëgg a xam lan la.
Viviane, sama nen yi dama ko bëgg a omelette te xawma lan laa ci war a def.
Ci poobar, def ci cube Maggi.
Waaw.
Tuuti kaani.
Omelette ak kaani.
Fa yabaate rek, booy bi dañ ko war a dóor ba mu dee.
Kon bu ko defee rek mën nañoo jox sunu maam mu ñaan. Amiin.
Du am, du am, bilaay du am.
Waay waay, loolu la li sa yoon ci la.
Kon yëf yaa ngoo.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Wasalaam.
Salaam.
Di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare, ngeen bës abonné, bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.